Sénégal war nañu dellu si waat. Li ñu tuddee diine du diine. Diine dafay feeñ ci jëf, feeñ ci wax, feeñ ba ci lekk. Ñun ñëpp ci bokk yam. Fépp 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 a yàqu. Surtout jikko yi, surtout surtout wax lu sa yoon nekkul, surtout ñàkk sutura. Bu ñu ànd àndu tariqa, nañ ànd àndu diine. Xam julli lu muy jëriñ. Julli dafa am njëriñ fii ci àdduna. I seytaane nee na bu njëkk dafa amoon lu ko metti lool. Jàkka yi da daan fees leel, waaye nee na amoo ci woon cër. Waaye nee na jàkka yi dañuy fees dell léegi, bu ñëpp kàbbaree mu génn xel yëpp ci soxla yi, benn xel dootul des ci julli gi. Jullit yi bari nañu, waaye kenn yëgul sa moroom, kenn yëgul sa moroom. Dem na ba Yàlla lu fi Yàlla amoon ci Sénégal, nee na jàkka wa annal masaajida. Léegi jàkkay tukulóor, jàkkay murit, jàkkay tijaan, jàkkay ñooñu nga ko tudde kat ñoo la ëpp soxla, mënuñoo ñaan ba mu faju. Nga jël tur Yàlla génne ko teg fële, jël seen tur teg ci, te kenn ëpp leen soxla. Waaw, kon xasuñu kenn, waaye suñu adresse war na feeñaat ba ñu xàmmee ñu.